Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf. Kon nag mbokk yi, jalgati campagne waram bi ci électoral tey wax ne nag ni ñu ko daan faral di defee noonu lañ koy continuer. Visite de proximité yi mi ngi dal, caravane yaa ngi mel ni tulli ak male, meeting yi aussi mel ni angaaru yemb ci biir dëkk bi. Fi mu nekk nii nag, kenn ku ci nekk yaa ngi xataraayu di tàpp sa dënn. Ablaye Diobal Diop nag mooy ki féete ci machine bi, maanaam Ablaye Marie Sène ci waxukaay bi nag tonton Adi. Voilà, jërëjëf. Kon Ablaye Marie Sène nourrir ak i foofee nga xamante ne nag moom moo di Mbaaw jàpp Kër Mbay Fall, Thiaroye sur Mer. Kenn naka ci soxna yi taxaw na nag meeting bu rupuj puj, moom nag célibataire la, moom soxna soosu. Alica nu dem.
May leen ma, ma ne ngeen may ma, yéen sama mbokk célibataire yi. Dama ne ñun dey mbaraan rek la ñu am, te vraiment ñun ñi amul jëkkër nag war na noo am place ci assemblée. Xam ngeen ne fi mu ne defar nan ba mu baax, yàgg defar ba mu très bien. Ma ne yàgg na noo tabax ba mu kawe, du jëkkër, du far, du dara, danoo yàgg seetaan. Camarade, ma ne man awma lu dul mbaraan. Fi mu ne nii sama mouvement 9 far am naa ko, neuf. Yéen xale yu jigéen yi, continuer leen di dangal, ndax góor ñi ay sër rayu leen. Bëgg nan bu nu taxawee ëllëg assemblée, bu nu tegee projet de loi jëkkër nu wote ngir mën a jar ni ñépp. Ma ne cuuraay nan ba dee, gisuñu kenn. Sama mbokk jigéen ñi inondé, ñu ci bari bi nawet bi jibee la seeni far daw. Yéen góor yi célibataire yi nag, yéen laay waxal, ñu nax yéen noo bokk mbuus. May leen ma, ma ne ngeen may ma tuuti. 2 fan ñett nu ngi ci connexion yi ngir wut far, waaye demul. Arrêt bus yi, arrêt car yi, dañuy dangal ba mu dang, waaye kenn xoolunu. Waaye loolu lépp fii jeex.
Voilà mbokk yi, kooku nekkoon ci ñi nga xamante ne ñoom nooy laaj tam aussi. Wax dëgg fa Yàlla, li gars yi wax dagaan baatu askan wi. Waaye nag soxna soosu ci boppam, gis nga moom addunaam lépp mbaraan la. Créé na coalition boo xam ne daanaka femme cherche mari yi la, ñoom noo ci ëpp. Doy na waar. Voilà, kon nag mbokk yi, nu dikk ak kenn ci invité yi. Kii nag bokkoon na ci gouvernement, waaye fi mu ne ban ka dàqee kajji ko ci la créé nag li nga xamante ne ni moom mooy mouvement am. Waaye nag bon, nu teelu ko daal. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi waay.
Waaye yéen lan moo tax ngeen mer rek dem créer seen mouvement? Comme bokkoon nga ci gouvernement, nu dàq la kajj la rek, nga mer ne da ngay créer sa mouvement yooyu.
Waaw, xam nga réew mi moom, boo dëgg fa Yàlla, boo amul base politique pour nu tulli la rek day yomb. Waaye fi mu ne Yàlla baax na, Yàlla yor lépp. Billaay wallaay, gaa yi gëm nan ma, te bu ma demee Assemblée nationale dinaa fexe ba dund bi wàññiku, location wàññiku, xale yi am liggéey, faju yomb, dëkk bi leer nañ, loolu lépp dinaa ko fexe.
Waaw, d'accord, mais loolu lépp nag am na ñu ko fi waxoon, mais ban ko fi waxee it daanaka dara sottiwul. Waaw, man nag damay insister, ah, damay insister ci li nga mer dem créer sa mouvement bopp, te fi mu nekk nii ban lay dégg, wax dëgg fa Yàlla, nga nekkoon ci donkaasi gi, faale woo woon kenn vraiment, ku la daan woo téléphone sax doo ko wuyu, waaye fi mu nekk nii yaa ngi raamal nit ñi.
Waa addunaa ni mel, damaa bëgg ñëpp tirer leçon ci man te xam ne ëllëg, billahi wallahi, ku ci luppe bal bi di nga mel ni man, di nga dugg ci askan wi. Est-ce que sëñ bi mën naa la wax benn affaire?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Man dan ma bëggoon def naayim sax sama koñ.
Bilaay jommi nga, politicien bu dem bay daan dañ ko bëggoon def naayim ca koñam. Waaye sëñ bi yaa ngi may rey waay.
Waa déet waay, sa waay bul rey yow it, c'est-à-dire dama lay expliquer rek sama diggante population bi.
Non, du problème da diggante ak population bi. Dama ne yow da nga nekkoon ci donkaasi gi, nu kàjja la, nga créé mouvement, dem nga ba xamatoo foo jëm, nga ne sa quartier dañ la bëggoon def naayim foofu.
Waa mais xam nga néegu Yàlla moom néegu Yàlla la rek, wax dëgg fa Yàlla, lu waay man da ngay ñëw def ci loolu la rek.
Waa d'accord, léegi nag bu fekkente ne Yàlla def na nga faluwaat na ko, sa diggante sa population nu muy demee?
Ah boobaa nag billahi ku ma woo téléphone dinaa la jël, dinaa dimbali ñi ma war a dimbali. Xam nga rek ñun ban cay toll faale woon kenn, yëgoonu kenn, toppatoo woon kenn.
Waa d'accord, amul problème. Voilà, kon nag mbokk yi, kookoo nekkoon gan ak bis bi tey jii. Moom ñëwul sax ngir def déclaration bi kii, juste pour expliquer ne Ci donkaasi gi la newoon, maanaam bokkoon na ci doole yi, waaye dem na nag ba néew doole fi mu nekk nii, di raasaatu ci digg population beex yooyu, waaye ñi ko jox loxo bariwul ak ñi ko jox bopp. Voilà, kon nag askan wi fii nag la ñuy daal di taxawee ndey ci jalgati xibaar. May nuyu nag madame Youm Aïssatou foofee ca yéen dox de daje ëllëg incha Allah. Allez, bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.